Jataay bi waaye fi mu toll daal li gën mooy nu taxawal lépp te ànd ak dal ba sang bi agsi ba toog, ndax waxtu yi xam na jege na takkusaan, te li ñu fi bëgg a doxal nu doxal ko na mu gënee ak dal rek moo nu ko mën a may. Nan sant Yàlla nag bu baax, ndax mbooloo mi fi daje bari na te ànd nañu pëstéef tawfeex it feeñ na ci, ndax li nu bëggoon mooy sëñ bi agsi ci suñu biir, mel na ni mbir mi néew Yàlla may na ko. La koy defar nag mooy orma ji ak teggin yi ak dal gi ak pëstéef bi, ndax lu baax moom la koy maye ci yooyu rek su koy jële, rawatina ci yoonu murid. Mbooloo moo xam ne ñëpp dañoo jaar ci daara tërbiyewu, seenu jataay war naa wuute ak beneen jataay boobu ak ñoom. Kon dafay mel ni ku taxaw ku ne na nga ba xel ni la gën ci yow mooy nga àgg suuf. Lu waay di wax ak sa morom la gën ci yow mooy nga ni tekk may sëriñ bi mu agsi ba nuyoo ba wax li mu bëgg a wax ñu ko delluwaat ci suñu aajey bopp. Am na sax kàddu yu bari yoo xam ne bëggoon na ko fee waxtaan waaye du ca xaj, ndax kilifa boo xamee ni normal da ngay waajal ak jotaay bi. Kon nañ dugg ci waajal jataay bi te fexe ba jataay bi taaru, ndax ci suba léegi ber nañ jigéen ñi ber góor ñi. Kon li des xëy na muy bëgg a xajamal jataay bi mooy taxawaay bi ak kàddu yi. Taxawaay bi ak kàddu yi daal nañ góorgóorlu ci dakkal ko ba sëriñ bi agsi. Kon foofu la ñuy yemale kàddu bi, nu baamuwaat ko, nu waajalaat jotaay bi te rafetal ko. Te ku toogoon, ku taxawoon ku ne nga toog, ku am loolu wax ku ne nga ne tekk dégloo, ndax ku ne boo jàkkaarloo ak sëriñ bi mu jàkkaarloo ak yow, sax gis am na lu mu lay may, gis bi la sëriñ bi gis am na lu mu lay may. Sëriñ bi dafa wax ni fa nasratul hubbi min as-sayxi ila muridihi hiya al-masaaya wal huda. Maa ngi ñaan nag ñi yëkkati xasida yi ñu xam ne ñoo yor taaru jotaay bi, waaye nañ ñu dimbalee ànd ak dal ba sëriñ bi agsi rek, lu des def ñu ko koo def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci kàddu Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, di daayira bi nga xam ni moo lëkkale donga tarbiya yépp. Xataayu waxtu wee tax wax ji du mën a gudd lool, ndax daa mel ni ñoo la bëgg a tënk te lay yoon mooy yaa ñu war a tënk. Dañ ne woon rek buñ dajeeg yow nañ wax ak yow ci ñetti baat. Bi ci njëkk mooy sant la te di la siyaar te di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax ba liggéey bii ngay liggéey, Yàlla na la ci Yàlla sàmm, muccal la ci, defal la ci ndam, ndax sunu sag rek la. Loolu nag mooy lu ñuy wax moo ñu ci gënal, mooy ñaanal la Yàlla defal la ci ndam, defal la ci mucc ba nga àggale ko fu kawe suñu bopp, ndax sunu sag la. Beneen bi des nag mooy di feddali sunu takkoog sunu jébbalu ci yow. Ak sëriñ bu xisee ba am taalibe bi am genn kàddu rek dox seen diggante, mooy defal mbaa bàyyi, ñaar yooyu rek yam ci ñun nag. Daa mel ni loolu bu dakkee ci ñun rek tur waa fa nekk, waaye dara nekkatu fa. Def lu baax baax na lool, waaye li ñuy digal nag moo ñu gënal lu mu mën a doon. Comme yaa ngi fi nag, amut lu ñuy jiitu mbaa ci dara, laa yasbiquunahu bi qawlin wa hum bi amrihi ya'maluun. Amut lenn loo xam ne dañ la ci jiitu ci xel mbaa ci xalaat. Xanaa ginnaaw bi la ñaanalee ba noppi rek, di sàkku nga ñaanal ñu ba lépp loo jiw wala loo xalaat wala loo bëgg ñu jiitu ci te am ci ndam. Ñaanal ñu xéewal yu bare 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 ba loo joxoñ rek ñu def ko, ndax bëgg nañ ko lool te loolooy sunu sag te moo ñu gën a lu mën a doon. Lépp lu ñuy def sunu xelum bopp daal mën naa am muy nattale, waaye li ñuy digal ñu gënal. Kàddu yi daal bëggoon nañoo leeral bu baax nag, nga xam ne li ñu digaloon lépp ñu ngi ci jéem a nosu takku fu nañu teg fa kenn, waaye seen bëgg rek ñuy xeeñ ci moom la ñuy nattale, leneen lu loolu bëgguñu ko te xalaatuñ ko. Ñaanal ñu bu baax a baax a baax, lépp loo xam ne buñ ko amee dana dox suñu diggante jëf ci sëriñ bi, Yàlla buñ am loolu. Lépp loo xam ne buñ ko amee nag dana tax ñu gën koo bëgg, gën koo fekk ci njaboot bi, Yàlla nañu suñu borom jàppandal loolu. Sant nañ bu baax a baax a baax. Kàddu yi daal ci tënk moom la ñuy wax, loolu digal nag ñu ngi sa ginnaaw, loolu ñu tere tamit fas yéene nañ loolu doon ci gis gën baal ndax.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di nuyu njabootu boppam yi nga xam ne ñooñu ko gën a jege. Ñu ngi sant Yàlla bu baax it ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa ji ndimbalam ba mu dox ba egsi ci suñu biir. Lii bokk na ci lim sant Yàlla ak sëriñ bi, mooy toog ci sa biiru njaboot. Te tawfeex la joo xam ne Yàlla rek ko mën a maye ci barke sëriñ bi. Yàlla may na ko, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mu ngi yëgle ni itam bis bi ni mu ñore woon bu baax, noonu rek la ko ñore. Waaye ku ne xam na ni fam ko noppee gis ci wàllu saa yi ak léegi liggéey yokku na yokku yokku, te lu ci nekk mu di ko taxaw te bëgg mu doxe na mu war a doxe. Loolu moo waral xataay ak yeexaay, waaye du leneen. Ñu ngi fii ci Touba, ñu ngi ci daara yi, maa ngi ca soowu ca daara yi, maa ngi ci liggéeyu jàkk yi, maa ngi ci liggéeyu jumaa yi. Addina yëpp xam nañu, rawatina Sénégal, waaye rawatina Europe. Wax na ne ñu ngi sant bu baax nag. Cant yi ñu ci diglewaat la nga xam ne daal nañu ko digal, ngeen ko bokkaloon. Ak ñu fàttaliku bu baax ci fonkaat jaamu Yàlla bu baax ak nangoo liggéey te wattandiku